Gis muy défilé mooy tout le monde est plongé dans le mystère d'un rapprochement ci diggante Amadou Ba ak ki nga xamante ni moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba ñenn ñu njort sax ni mën naa nekk le prochain premier ministre du Sénégal. Xaw ma nag ci yan charte ak wala ci ban baromètre lañ ko nattee, mais lii bokk na ci li nga xamante ne ni xëy na ñu bëri ñu ngi koy prémédité.
Waaw, bon, xam nga politique moom, parfois gars yi dañ naan faut jamais dire jamais, mais je pense que ne hypothèse bii moom, je dirais jamais, je pense pas que ne c'est possible, d'autant plus que nag xam nga ki ko wax moom ay waxam nag, wax dëgg Yàlla jarul dóori doom daal. Day toog rek chaque jeudi, moom amul lu mu wax. Léegi jeudi bu nekk li mu ngi ko jagleel Diomaye pour wax lu koy yàq wala lu koy gën a jaxaseeg Ousmane Sonko. Mais jàpp naa ne politiquement Amadou Ba su réfléchir un petit peu ak Sénégal ni muy doxee, lii politique am gën a laaj ak ëllëgu politique am mooy taxaw opposé wu. Parce que fi mu toll nii, boo waxee Sénégalais yëpp dañ naan la noo ci wàllu xam-xam ak dayoo ak réew mi fi mu toll, jàpp nañ ne moom mën na koo relever, mais politique kenn gisu ko, kenn dégg ko. Léegi jàpp naa ne pour moom li gën ci moom ak li gën ci carrière politique am, amaana jàpp naa ne nekk président dong ci des. Leneen lan la fi mën a nekkaat? Leneen lépp nekk na ko ba pare. Donc moom mooy jénn daal di opposé wu ce régime là, wane ci xam-xamam, wane ci fulaam ak faydaam, wan Sénégalais yi li ko réew mi jaral. Jaral na ma lu nekk ma redresser réew mi. Bu ko defee nag nga mën a am say sens en 2029, parce que nag dugg ci gaal gu bënn moom te naan du ma dig parce que damaa sol gilet. Gars yi solu gilet ñooy jàppandu si yow de ba ngeen ànd dig. Léegi nag li ngay éviter nag mooy bañ a dugg ci gaal gi. Gaal gi moom bënn na ba noppi, des ci ay at bëriwul, te dugg ci mooy taqal say loxo te doo ci suur. Beneen bi mooy ki ko wax moo yokk tax gëw ma ko.
Kan moo ko?
Baara Ndiaye.
Baara ko bind tey ba ci Facebook.
Baara lañ ko bindal, Baara lañ ko bindal ci.
Baara lañ ko bindal ci Facebook am. Wax nga dëgg Ahmed, jërëjëf Ahmed, Yàlla na fi yàgg te wér. Wax nga dëgg waaw.
Ah, Baara day bind parfois nag.
Waaw.
Parfois mu bind nag de.
Waaw, day bind kay.
Xanaa xaatim.
Non, bind maa dul kii rek, jub rek, mais bu jubul moom la bu jubee.
Ay xaatim la loolu. Xam nga li ma doon wax fii keroog ca waaj a taxawoon ca parc ba. Daa day yuuxoo Macky Sall xaw ma. Maanaam c'est la même chose ak Baara, c'est-à-dire même personne bii ñuy wax lii ba tax ñuy war cee polémique Sénégal yëpp di ci wax. Maanaam même personne bii moo fi toogoon, yéen a ngi fàttali ne maître El Hadj Diouf ak Sonko dal na ko, da doon dugg ci duus daanu ba tànk ba dem.
Waaw.
Maître El Hadj Diouf am mat gu toll ni woowaa Seneweb Mohamed Diallo fekk ko këram ni ko ñëwal ci piscine, mu sol maillot Arsenal di échauffé wu ne naan fan laa dem. Maanaam nit kooku. Maanaam même personne bi ñu taxawoon nañu Ousmane Sonko mii bés bu ngeen ko joxoon réew mi, jox ko avion bu fees dell, xamul fu muy démarrer fu muy jëm. Maanaam jàpp naa ne daal Adama Barrow rek lay tane. Moo taxawaat nañu Ousmane Sonko moo gën ëpp xam-xam ci réew mi. Maanaam même personne bii nii moom jàpp naa ne ci 10 ans yi liñ fi porté nit diffamation plainte, kenn plainte ko fi beneen doomu aadama, te yëpp ci baal baal ma lay mu jóg négocier après bu demaatee ci plateau yi ngandul dossier mag Thérèse, yeneen dossier yoo xam ne yëpp diffamation, yenn yi ñu ngi en instance, Maïmouna Ndour Faye ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Léegi personne bi la waxoon ne moom bu day defar ndombo goo xam ne doo dugg kaso, xëy dem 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 kaso. Léegi personne boobu dina toog naan ma Amadou Ba ak Diomaye gisante nañ démb, ma koy gëm? Du ma ko gëm, franchement du ma ko gëm. Te logiqueul aussi, logiqueul wax dëgg Yàlla na fi kooku moom ay waxam logiqueul. Logiqueul. Mën na alimenter débat nii xumbal, mais ñëpp xam nañ ne objectif am actuellement mooy yàq Diomaye. Fu mu toog mu ngi fexe nu muy yàqee Diomaye, indi ay doute ci xelu sénégalais yi ne wala ñi leen faraloon, peut-être le peuple de 54 %, que ne kii nii nitu système bi la, waa système bi lay lëkkaloo. Loolu la bëgg di démontrer actuellement, waaye li muy wax amul fondement, amul wéeruwaay, te boo ko gëstoo ba ci biir doo ci gis dara lu ciy dëgg. Soxna si, jërëjëfati.
Aïcha, mën lu mën a nekk la nag Mamadou, parce qu'il faut dire que gouvernement d'union nationale, Sénégal yépp loolu la ñuy xaar, loolu la ñu bëgg, surtout quand on a des têtes pensantes yoo xamante ni ñu ngi fii Sénégal tëdd seeni kër di nelaw, alors que Diomaye bu leen tendre la main, xëy na danañu ànd ak moom liggéey pour la bonne marche de la nation. Certainement, c'est pourquoi beaucoup de gens nekk di miser sur Amadou Ba.
Daa mel ni Fall daa bëgg Fall dem.
Non, non, demal.
Alaaji, demal, demal, demal.
Non, demal.
Demal.
Non, Fall, demal.
Bàyyi ma dem kon.
Su ma waxee na fi ne damaa bëri ay anecdote. Ivoirien bi ñëwoon na fi dem ñibbi, ñu ne ko lan nga jàpp Sénégal, mu ne daal après chaque repas y a une boisson qui vive là. Nu mu tudd, mu naan jàppal jàppal naanal naanal.
Dañoo mën a
Ataaya.
Sénégal dañoo mën a joxante.
Jàppal jàppal naanal naanal.
Dañoo mën a joxante cër. Ah, man li ma ciy jàng, benn bi mooy président bu dee dëgg la, mooy président de la République ku mu woo war nga ko wuy. Ñaareel bi, fi Sénégal toll ci suuxee, ku ci borom xam-xam war nga mën a jàpp ci liggéey bi. Loolu nag benn côté bi la, mais bu dee beneen côté bi ci wàllu politique, ñuy wax naan ndax dëgg la am du dëgg, mooy loolu rôle la boo xam ni moom la Amadou Ba joué, ndax warul woon a toog sax ba ñuy wax naan politiquement naan kii da ko recevoir guddeeg dafa làqatu mu recevoir ko. Barki démb Omar Cheikh Omar Anne di wax ni may na ko temps boo xam ne bu génnul dina jël responsabilité am. Loolooy wane ne Amadou politiqueul, mais Amadou politiqueul, mais ñi ànd ak ñoom ñëpp kenn politiqueul ci wàll ci jëmale ko ci askan wi. Bu dee xam-xam nag la ñuy xaar ci moom, peut-être bu ko Jomaay doyloo mën naa dem, mais ci terrain politique bi gisuñu fi Amadou mu politique depuis bi mu perte li nga xam ni moom mooy élection yi ba léegi. Bërki démb moom laa lay wax ni la, gis nga Sénégalais yi nangootuñu ku leen nax. Gis nga fi mu ne nii, ñaar yi Sénégalais yi dootuñu ko nangu, mooy falal leen ma diw, ñu fal ko. Da leen a dal ci ay maires yi ci élection municipale yi romb, nga xam ne da ngay vooteel koo xam ni sax maire bi ki war a doon maire ëllëg sax xamoo ko. Ba ci loolu Sénégal yi dootuñu nangu benn parti ci àdduna ñëw ni leen diw ngeen may falal rek ñu falal ko. Mais ñaareel bi moom mooy Sénégalais yi ci li ñuy dund bis bu nekk, ñuy gis fu mel ni Gëm Sa Bopp di génn di ci yuuxu, fu ci mel ni Barthélémy Dias, ku ci mel ni Anta Babacar Ngom ak yeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoom ñëpp dañuy génnandoo di yuuxu. Thierno Alassane Sall ñàkk ci alal la mu wër àdduna bi ba mu neex, ba mu des ay élection, ñuy séntu ay élection rek, nga génn sa bureau rek ñëw taxaw naan non, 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 maye naa fii ak une semaine ak fii ak 2 mois, bu jëlul ma jël sama responsabilité. Amadou, même ñi ànd ak moom di ay militants xam nañu ni politiqueul, te politiciens yi ànd ak ñoom dañuy soxla leader buy politique. Bu dee politique lañ koy falee premier ministre, jàpp leen ni Amadou du doon premier ministre. Bu dee xam-xam nag, peut-être am ngeen ci yaakaar, mais lu tax chaque jour rek ñu wax ni Amadou moo war a doon premier ministre, mel ni benn Amadou képp dong moo am xam-xamu génne ñu ci li nga xam ni moom mooy su li ñuy dundi ci jafe-jafe.
Wuute gi ñu nekk.
Wuute gi ñu nekk. Mais am na yeneen Sénégalais yoo xam ne seen xam-xam weesu na doon premier ministre, ñoo xam ne tey bu ñu leen def, bu ñu leen tegoon tey def leen ay premier ministre, dinañu suqali Sénégal, muy ci kaawu li nga xam ne moom mooy Diomaye.